Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi. Allahu akbar, yéen Yàlla nangul ñu. Xam ngeen ni ñoo ngi nii di woor sunu 26 fan ci koor gi. Kon ñoo ngi jëm ci guddik 27 ci koor gi. La ilaha illallah. Mbokk yi, bu fekkoon ne da ngaa yónni xale, jox ko pièce su 500 francs, ni ko demal ci bitig ba nga jëndal ma nangam. Xale ba dem ni tuuti mu ñëwaat ak i jooyam di la wax ni 500 ba dafa réer ci yoon wi. Nga wëlbatiku di jeexi 500 ba, di ko jeexaat, xamoo fu mu réer. Waaye xale bi di nga ko laaj ni ko foo taxawoon di wax, mu la di taxawoon naa ci place sàngam. Yow miy jeex kat xamoo fu 500 bi toll ci diggante kër gi ak boutique ba, waaye nag fi mu la ni woon taxaw naa fa moom, foofa moom di nga ko gën a jeexaat nag. Lan laa bëgg wax, mbokk jullit yi? Laylatul qadri mi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na jeex leen ko ci 10 fan yu mujj yi, guddi gi gën a yaakaaru ni ci la nekk mooy guddi gii ñu dëgmal nii, mooy guddi 27. Ñoo ngi nii di woor tey ci àllarba ji. Bu jant bi sowee rek guddig 27 dugg na. Mbokki jullit yi, maa ngi leen koy ñaan. Man naam booba ba léegi yéen a ngi koy làmbat ci 10 fan yu mujj yi, waaye guddik tey gii moom genn guddi yemu si ci moom, yemu ci ak moom ci côté yaakaar gun koy ko yaakaare. Xoolal ko toll ni Ubay ibnu Kaab, nga xam ne bokk na ci saxaaba yi nga xam ni ku tudd saxaaba yi tudd ko, moom waat na ci Yàlla ni guddig 27 mooy bisu laylatul qadri, mooy guddig laylatul qadri. Moom da ko waat ci Yàlla moom. Muawiya ibnu Abi Sufyaan da daan wax naan guddig 27 la. Omar ibnu Xataab daan na ko wax. Bari na ci saxaaba yi ñoo xam ni ñoom jàpp nañ ni guddig 27 moom lañ yaakaar ni mooy laylatul qadri. Mbokk jullit yi, waxoon naa leen ko, dinaa leen ko waxaat, nañ leen continuer di jeex, waaye guddig tey gii moom nañ leen ko gën a jeexaat nag. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam guddi gii fanaane na koo julli moom ak saxaaba yi, ba gaa yi yaakaar ni xanaa nag moom du leen bàyyi ñun ñoom ñu xëddi, ndax yaakaar goom ko yaakaare. Maa ngi leen di ñaan, mbokk jullit yi, fu nit man di nekk, fexe leen ba tey jii nii vidéo bi yegg ci moom balaa ngoon. Na vidéo bi tasaaroo insha allahu taala ba ñépp a mën cee jot, ñépp a mën cee jot insha allahu taala. Yàlla mën nañoo dimbali ba ñu dajeek guddi gi nga xam ne moom la ñuy wër. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali, Yàlla bu ci Yàlla tas yaakaar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.